Bakkan nag nga bàyyi.
Mais non, bu leen ko dagg, wax yi leen ko bu yeggale, bu paree ngeen wax. Léegi Boucher ñëwaatal, parce que combat boobu pour man mbapat la.
Boy Niang gauche droite la ko dóor ah.
Mbapat la.
Waaw.
Du bëree boo xam ne xeex du musta ku la ne day jeexee xeex waxul lu am. Ndax Boy Niang yorul xeex bu mën a dóor bu Reug Reug mu daan.
Mais Boy Niang moo dàq xeex Reug Reug.
Mais ay xeexam ñorul ñor bu mu ko dóoree mu daan.
Waaw.
Mën na ko di cokkaas, di ko perturber.
Waaw.
Di ko fatt, maanaam di ko fatt mu ñëw bëre si, ndax Reug Reug buggul jël coup.
Ku bu nu songoo ko ëpp chance.
Reug Reug moo sens buñ jàppantee.
Moo gën a mbapat.
Waaw, moo gën a mbapat.
Kee
Moom la yaramam gën a màndi bëre.
Tegala gooma argument
kee mbapat na.
Buñ jàppantewul, Boy Niang bëre saa jàpp ngemb lay bëre.
de.
Bëre loxo. Waaye kële bëre jàppante lay bëre.
Boy Niang. Non, kee day bëri bëri sans jàpp ngem par Reug Reug.
Kan? Waaw, moom laa lay moo ëpp, moo tax ma ne la moo ëpp sens, am na deux sens yoo xam ni mën na ci bëre.
Daf ko mën sax.
Mais rek Boy Niang sensam mooy ñuy bëre parax parax ba sut ñëw.
Xoolal combat bi.
Mais bu ñu jàppantee ba xelu Reug Reug ñëw, Boy Niang mën na am lu ko
Mais est-ce que buñ jàppantee, seen jàppante du am rapidité, jàppante rek enchaînement
déedéet, loolu mënul nekk. Ndax Boy Niang, Reug Reug bu jàppee Boy Niang mën na ko imposer doole taxaw imposer bëre bi. Parce que mbëru mbapat la boo xam ne miin na géew te xel mi day ñëw ci biir làmb.
ci biir làmb ki ne?
Waaw.
Dafa am ko posé question, nee na ndax kon Balla demam bi indiwul photo, deful dara, kenn gisu ko, ndax kon mun nañu xaar mu indiwaat poids bi mu indi woon ak forme bi mu indi woon contre Modou Lo?
Balla Gaye daal incha allah.
Waaw, loolu ci travail bi la bu demee.
Incha allah bu wàccee aéroport di ngeen ko gis, waaye tant que wàccul aéroport doomu aadama du ko gis.
Voilà, ba bàyyi Balla Gaye, ah, Boy Niang Reug Reug.
Waaw, Boy Niang Reug Reug, as Bécaye, Boy Niang daf ci avantage. Boy Niang daf ci avantage ci xeex bi, daf ci avantage ci bëre bi. Parce que ñoom ñaar am na fu nu bokkee ay bëre, parce que Boy Niang ku xam bërim xam ni day benn bennal.
Day mbapat sax.
Day mbappat di benn bennal, di dox sa kaw, di remise. Chance bi mu ëppee Reug Reug ci combat bi mooy Boy Niang xeex bi dafa bari. Dafay xeex, dafay bëre. Reug Reug nag mooy point fort am, ku ne xam na ne jàpp bëri la.
Mbapat.
Mbappat. Parce que boo xoolee loolu ci yàgg na depuis bi muy nekk ci mbappat yi, ah, di compétir. Keroog boo xoolee bi mu jàppanteeg Sa Thiès taj foofu dafa indi bëre boo xamante ni da ngay xam ni kii jàppante daf ko mën. Mais avantage bu Boy Niang ci combat boobu mooy mu benn bennal. Je sais pas nag ndax pied droit bi lay indi, parce que Reug Reug ku aay la ci pied droit aussi.
Reug Reug.
Reug Reug.
Waaw.
Dama xamul ndax day changer contre pied lay bëre wala day teg pied droit bi di benn benn di dox ak moom latéral. Sens boobu daal Boy Niang am na ko ci combat bi, xeex ak Reug Reug, bëre ak Reug Reug, bëre moom maanaam ci deux temps. Damay xeex, damay bëre. Reug Reug boo bëggee ci moom dara foog nga bëre ak moom noonu. Da ngay xeex ak da nga koy indil xeex, indil ko bëre. Mais soo bëggee ñëw léew toog moom comme ni Sa Thiès def.
Comme li Sa Thiès def.
Waaw, da nga koy indil xeex indi ko bëre.
Waaw, indil ko xeex, indil ko bëre, loolu day jaxase Reug Reug ci combat.
Da koy fat.
Mais looy xoolee ba Reug Reug ne la ciix jàpp la foofu moom
Waaw.
Ba seere.
ba seere, loolu moom avantage am la quoi
Kon père, léegi li ma wax rek la
Waaw.
franchement.
wax.
Ma même ma ñëw.
Waaw, du sorewu leen de, waaye li nga dangaa bañ mbapatu Boy Niang.
Ah Bécaye, man maa gars yi man
Boy Niang, waaw.
Non, mbapatu Boy Niang mënu ma koo nangu.
Da nga ko ba tax xamoo yow da nga fàtte ni Boy
Waaw, dafa ndànk
Déedéet.
Niang bëre baa gën a ñor sax.
rek Boucher, même ma ñëw.
Waaye mënu ma koo jàppante.
As même même ma ñëw, même ma
Jàppante bi mënu ma koo nangu.
Ñoom ñaar ñëpp ay
ñëw.
Champion la,
champion la,
Ñi
mais mënu ma koo
champion.
dàq Géejawaay, Boy Niang leen daan.
nangu ci man bu ma doon moom.
Non, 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 non,
Ñi dàq bëre
Père, bu ma doon moom bu ma
Boy Niang mënoo
Géejawaay,
jàppante, bu ma doon moom.
dàq mbappatam.
Boy Niang ñëpp la daan.
Xoolal,
Waa léegi yow, lan moo
Mbappat moom
bu ma doon moom xam na laay
tax suñu waxee rek Géejawaay
bëre moom ñi
bëri Reug Reug.
rek ngay wax yow?
ko dàq ci arène bi
Xam nga bu ma doon
Boy Niang de xanaa li
bariwul de.
moom xam na laay jàpp bëgg bëri Reug Reug.
la defal rëy na. Yow Boy Niang, lu mu la defal?
Waaw.
Di ko jam.
Daal xaw ma ñi dàq bëre Géejawaay.
Di ko jam, di ko jam, fatt ko, di ko jam.
Mais est-ce que ba Reug Reug mooy taxaw foofu mu koy jam?
Reug Reug bu ko jamee day ñëw song, bu ko songee mu fàqat ko mu ñëw. Bu jàppante ko.
Comme ni ko Sa Thiès def.
Waaw.
Acca vas-y.
Ah, ànduma ñoom, dégg naa seen li ñu wax fii yëpp, mais ànduma ak ñoom.
Waaw.
Li tax ànduma ak ñoom, combat Reug Reug Boy Niang mu ngi basé wu ci préparation bi ñu préparé wu ci. Dégg leen bu baax lii ma leen wax, ngeen bàyyi ko xel ci combat boobu. Combat boobu mu ngi basé wu ci ni ko Boy Niang di préparé wu jee ak ni ko Reug Reug di préparé woo. Ndax combat boobu ñoom ñaar buñ jógee ci avantage yi, ñoom ñaar dañ koy séddoo. Ndax Reug Reug dafa am lu mënta Boy Niang mënewu ko. Boy Niang dafa am lu mënta Reug Reug mënewu ko. Reug Reug dafa nekk benn mbër moo xam ne ni dafa am ay avantages yoo xam ne da ko am ci biir géew. Ci benn ni muy lewaatooyu mbër, ci benn ci ni muy duggee ci avantage u combat. Ndax Reug Reug, Boy Niang warta bàyyi Reug Reug di am confiance ci biir combat bi. Saa yu Reug Reug nekkee à l'aise ba dugg ci ay avantage am, Boobaa Reug Reug dina mën a diriger Boy Niang ci li mu mëne. Waaye dafa am lu nekk ci Boy Niang lu nekkul ci benn mbër, muy lecture de combat. Te lecture de combat boobu Boy Niang da ko essayé contre Modou Lo.
Waaw.
Te lecture de combat bu ci la Boy Niang gagné combat yi mu gagné yëpp, muy contre Sa Thiès, contre Balla Gaye, yeneen combat yi mu gagné yëpp.
Mais Reug Reug bul fàtte nee na la fii ndoxtu làmb kenn.
Moo tax ma ne la nag ndoxtu boobu nag ci laa ndoxtu boobu nag laa doon bañ a àgg, mooy Reug Reug dafa am li mu mën ci làmb lu mbër mëne wut.
Gisuma kenn ku ko ci man.
Mooy saa yu la dugalee ci ndoxtu bëreem, da lay xañ ay keleem di dugg ci biir bëreem. Te saa yoo bëree mën naa am lu ko yàq, te teewul dina indi bëreem. Te combat boobu mu ngi basé wu ci ban Reug Reug mooy préparé ji Boy Niang numéro 2 ak ban Boy Niang moo jóge ci defet contre Modou Lo di préparé Reug Reug.
Boy Niang.
Ndax Boy Niang mu ngi doog am adversaire boo xam ne nii du daw bëri ba du daw xeex ba.
Non, xeex bi sax da koy daw.
Billaahi wallaahi, fii laa la ko waxee, Reug Reug du daw.
Non, taxawal.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, mën naa la man xool, déglu ma, déglu ma Boucher, déglu ma wax la,
Du moom buggul jël coup. Moom buggul jël coup.
Kan Boy Niang?
déglu ma wax la, déglu,
Reug Reug
Reug Reug waaw.
defal ndànk ma wax la, defal ndànk,
moom buggul jël coup.
Déedéet.
Moom daa bëgg a bëree ba pare te kenn du ko dóor.
Waaw.
defal ndànk Boucher.
Moo tax Boy Niang bu loxo yi diisee mu saxal xeex mën na koo sonal. Waaye man su ma doon Boy Niang du ma teel a jàppanteeg Reug Reug, damay xeex ak moom.
Damay xeex ak moom.
Loolu tamit ci avantage Boy Niang la bokk.
Waa acca.
Dégg nga, nee naa la Boy Niang dafa am lu mu mëne lu Reug Reug mëne wut.
Lu mu mënewul.
Boy Niang daa mëne ci balancement de bras, mooy xeex ak mbër ba xeex ba sax mu juyaloo ak yow. Bu la songee ci tànk dana ko fa Yàlla dóor la ñaari nax ëñ la, bu la ëñee nga arrière ñaari pas mu lalli la, te bu la laalee ca xabal ba day feeñ. Te yooyu yëpp bu koy def Reug Reug waru koo jàpp ci biir action.
Et puis dama c'est vrai que Reug Reug bari na ndoxtu làmb.
Waaw, waaye Boy Niang, ah non, Boy Niang
Mais Boy Niang it ku bari ay ndoxtu làmb.
Te ba pare
Bu nu
as bi kay kenn mënu koo natt.
père, te ba pare
seetaanee ay combat am.
Ah, Boy Niang kenn mënu koo natt ci làmb,
père,
Waaw.
kenn mënu
te ba pare père.
Parce que boo seetaanee combat am ak Bruce Lee, Brise de Mer, lépp ndoxtu la.
natt Boy Niang. Ah non, bi dem ah est-ce que Iba Mar la?
Ay 50 coup prise am na foofu, lu ne am na foofu combat boobu.
Waaye prise yooyu ngay wax,
Xam nga âge.
Waaw.
Sàppali mën ngaa ñëw.
prise yooyu ngay wax, kii da koo bëree ba toog.
Waaw.
Reug Reug seetaan ko ba pare nun la
Moom Reug Reug. Waaw, bien
Damaa yaakaar da ngaa fàtte.
daanee mbër.
sûr.
Da koo bëree ba toog, da koo def.
Non, wuyu ma Boucher, Reug Reug def na lu ne ci làmb, Reug Reug def na lu ne ci làmb, waaye bul fàtte Boy Niang.
Léegi nag pour Boy Niang réussir loolu, man li may digal Boy Niang chaque jour
Et puis dinaa leen
Ah, yoon bi Boy Niang jaar,
pour mu réussir ko
laajaat leen après
yoon bi
foog mu duma ko,
bu ma paree ci buur.
Boy Niang jaar bëriwul ay moroom yi fa jaar réussir de.
Ah.
pour mu na ko duma rek.
Yoon bi Boy Niang jaar réussir ko, bëriwul ay moromam yi ko jaar réussir. À Sa Thiès mooy meilleur lutteur bi gën a coriace ci làmb guddi yi ñu toll.
Sa Thiès nag, Sa Thiès nag.
Sa Thiès mooy
Waaw.
Waaw, dinañ ci ñëw.
meilleur lutteur bi gën a coriace ci làmb, te Boy Niang da koo diriger ci ay avantage
Dinañ ci ñëw moom ak Eumeu Sène.
Mais Sa Thiès daa
Non, non,
Sa Thiès.
juum,
non, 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 c'est pas,
Waaw, defal ndànk rek,
Sa Thiès daa juum,
non, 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 non.
defal ndànk, defal ndànk, wuy ma, Sa Thiès juumul.
Sa Thiès ci ban combat la
Sa Thiès ci biir mëninam la Sa Thiès la Boy Niang préparé.
moom Boy Niang dafa juum.
waaw, mais waaw, ku juumul doo daanu.
Ban juum la ku juumul kay doo daanu sax.
Juumul. Boy Niang daa préparé Sa Thiès ci biir mënu Sa Thiès, ndax Boy Niang daa xamoon ne su ma dóoree Sa Thiès, Sa Thiès na
Déedéet, foofu bëre amu fa,
Mais
fayu.
foofu bëre amu fa,
Ah
Boucher, bàyyi naan bëri amu
Ah,
non non, bu
fa.
foofu bëre amu fa,
lu fa am?
waxee bakkan, non, bu waxee bakkan, bu waxee
foofu bëre amu fa.
Dañ doon daan daal ñoom
bakkan,
Ah non, si
ñaar.
non non, waxal làmb,
yaa ngi may bëgg a jaaxal ah.
Foofu xam nga lu fa am?
waxal làmb, bu waxee bakkan,
Lu fa am?
Ñàkk a xool, ñàkk a suivre.
non. Waaw yow, ah
Moom Sa Thiès.
Sa Thiès
mais loolu laa wax léegi.
Waa kay, mais Boy Niang bëri na.
moom laa koy wax lii.
Xoola combat bi nga ni bëri amu fa.
Boy Niang liir lii,
Lii lan la?
Non, lii dootul am.
Xoolal lii.
Sa Thiès amul kenn ku mën a téye ba ko
Xoolal lii.
Laay xoola ñett ma ca kaw.
da nga def ko rek,
Sa Thiès mooy def erreur.
Ñu siggi saa dóor fente mu jox ko droite bi.
bàyyi ko mu nooyi.
Taf taf
Ah non,
Xoolal seconde
taf sëgg tak.
xoolal bi muy
boobu.
Daw xeex takk
xoolal kol solo,
Léegi
daw xeex.
Ay daay li la.
Mais bëri amu fa.
xoolal kol solo ba la doon xaar.
kaay ma wax la ba tey, ba tey
Waaw.
Xanaa kon lii ndaa daali la kon lii
taxawal, ba tey, ba
Waaw.
wala gumbe la.
tey Boy Niang nanguwul Sa Thiès jàpp ko.
Waaw. Ah, Mor Gueye.
Léegi nag lii mu bëree nii, lii mu bëree nii, lii mu bëree nii, bu ko bëree Reug Reug mën na am lu bari.
Moo tax
Mën na am lu bari.
Waaw,
Ayca bisimilah ba buur.
fa la combat bi ne.
Xam nga man dama bëgg xam man âge damay bëgg un débat ouvert mu bañ a nekk un débat partisan.
Ki ne maa ngi ñëw ah.
Dëgg la,
Waay waay.
Bu fekkee dafay nekk un débat partisan dafay xaw a compliqué pour ñu jële ci xam-xam.
dëgg la buur.
Boy Niang ak Sa Thiès ak Reug Reug bokkuñu. Reug Reug est un olympien. Loolu la ñëpp gëm, c'est un compétiteur.
Waaw.
Mais est-ce que ci lutte simple, école lutte simple bi mu jaar, dajee gum na ci ak adversaire bu mel ni Boy Niang?
Looloo jar a wax.
Reug Reug lutte simple la. Reug Reug ci prise lay bëri, prise. Jël leen tous les combats de Omar Kane Reug Reug, balaa moo sotti li ci xel mi dafay téye bu mu dëgër. Loolu ñu ñëpp d'accord nañ ci. Boy Niang 2 def leen rétrospective.
Mais nag buur, Reug Reug mën na bëre te du jàpp ngem.
Waaw, mais dama ni la
Parce que équipe nationale, sur le plan international loolu lañ leen di bëre loo.
Mais ndax wóor na comme athlète bi mel ni Boy Niang ak bi kay.
maa ngi ñëw.
Waaw, non, je sais pas.
Waaw, foofu tamit jar naa taxaw.
Mais bo na ngeen dama leen di bëgg a xamal ne Reug Reug it mën na bëre ba bëre ba jeex te du jàpp
Ndaanaan la,
Xam nga
ngemb te dina daan.
mais da koo defagul ci làmb ji nag.
mais ndax wóor na ci ndaanaan bu mel ni Boy
âge Omar Kane Reug Reug, Omar
Waaw waaw
Niang bu jógee ci defet.
Kane Reug Reug suy daan Boy Niang wala muy daan Modou Lo wala muy daan Ama Baldé, ku ci ne ci ñoom sañ-sañam la lay daane.
waaw.
Mooy Reug Reug dafay mbër mu sañ, mbër mu ñeme, mbër mu làmbe.
Non, ñemewu ma ñeme mi dama koy bañ.
Non, dafa ndànk, xaaral. Reug Reug, yow bu nee ñeme rek da ngay defee ni nit ki day taxaw di xeex nangam.
Woy ma waa ñeme mi dama koy bañ.
Reug Reug dafa am sañ-sañ ci bëre.
Eh Omar Kane.
Ñeme mi dama koy bañ.
Mais bu ngeen waxee lutte traditionnelle bi, mais lutte traditionnelle bi ak booy yi demul lutte traditionnelle, ku dàq bëri ngeen yaakaar?
Mais
Nga ne?
nga lutte traditionnel.
Ak booy yi demul lutte traditionnelle
Bo li ñe traditionnel bay dàq bëri.
dàqu noo bëre.
Ñoo dàq bëri de.
Ñu ñu yóbbu ñoom.
Waaw, parce que bu dee bëre kese la ak jàpp ak wéyaleeg nangam ak nangam noo jëm.
Ñoo dàq bëri de.
Mais as li ma bëgg li ma
Man nag as question bi nga posé nii dama koy tontu de.
Gaay yi
As man gis naa benn phénomène.
parce que booy yi bëri, booy yi
Ah, xaaral buuse
As xool ko,
demul lutte
même ma, buuse même ma ñëw, buuse même ma.
as xool ko ci booy Tony Junior mi.
Gis naa benn phénomène boo xam ne nii ci li simple. Gis naa benn phénomène boo xam ne ci li simple. Kooku série si buñ ko jàppalee, luñ doon ut ci làmb avec dóor la yaay jib taxawee woon lay taxawee muy
muy
Mais
ordinateur.
ordinateur.
Fadam
Voilà, dinaa ñëwaat.
Mais as xoolal ordinateur xeetu bëri muy bëri.
Non, question la bu ma doon
dina ñëwaat ci loolu léegi.
Waaw, dañ koy taxabal rek.
dugal mais dinaa ci ñëw.
Maa maa ngi ci
Xoolal ordinateur li muy bëri as kaay
Et puis dinaa ci ñëw.
Boy Niang, maa ngi ci Boy
Tony
Ayca vas-y.
Niang.
Junior nag.
Gis nga Boy Niang 2,
Ah
Tony Junior.
maa ngi ñëw foofu.
waaw, dinaa ci ñëwaat. Ayca vas-y.
Gis nga Boy Niang 2 doful, dafa perte benn combat bu capital
Xale yooyu dañoo jàng bëre.
bu demee nan.
muy digganteem ak Modou Xarañ Lo.
Waaw,
Te Boy Niang dafay mbër moom lecture ci bëre. Li Omar Kane bëri Reug Reug di bëre, Boy Niang xam na ko, xam na ni ci corps à corps dégloonte def tekk la Reug Reug mën a exploiter bëre. Mais Boy Niang n'est pas du genre. Benn combat laa gis mu bëre lu mel noonu, digganteem ak Garga Mbossé ak digganteem ak Gouye Gui, mooy jàpp nga ni tekk mën a tekk, nga ni tekk mën a tekk, te dafa te def ci def exploit. Donc mbër la moo xam ni ñoom ñaar ñëpp moo leen daan.
Te ñoom ñaar ñëpp moo leen daan.
Mais ñooñu ak Reug Reug bokkuñu de.
Waaw, mais doucement boo si ñu ñëw doucement rek.
doo ko bàyyi mu développé ngir Yàlla gént bi ki daw lay wax.
Tey mën nañ xoolal Sa Thiès mi daan Reug Reug, Boy Niang ko daan.
Mënu ko de.
Non, attendez, xam nga dama ni
Non, waxul moo ko mën, dafa ni moo ko daan.
Buñ bëree waatoon tey jii nga xam ne lépp dëgg la.
Sa Thiès
Ah mais non, dama ne Boy Niang daa wane ay preuve.
Buñ bëree waatoon tey, boo leen yóbbu woon géej paquetu biscuit, Boy Niang du lekk benn.
Boucher outsider bu mel ni Sa Thiès amagul ci làmb ci.
Nangul nañ ko.
Dee leen nangu waay, dee leen wax yu baax yi.
Waaye nag bul fàtte Boy Niang mi ko daan
Kon waa déglu rek. Donc Boy Niang mi ko daan, ci lan la ko daanee?
ci mental.
Dafa am lu mbër yi manqué te Boy Niang di daf ko am, mooy daal la mentalité d'un samouraï bi ñuy wax. Boy Niang du raf ci bés. Benn erreur la commencé am te daaw ko am, mooy bëgg a jeexal bés, te Modou Lo wax na keroog. Mais Boy Niang mu toog ci ay tànkam ba liir Omar Kane Reug Reug. Omar Kane Reug Reug lu mu jël ci coup ci Boy Niang, làmbam yàqu.
Buur bu ko Omar Kane mayul jàmm nag ci géew ba.
Waaw.
Boy Niang du mbër mu ñu sëkkatal.
Non, Omar Kane.
Buur bu ko Omar Kane mayul jàmm ci géew ba.
Mais est-ce que Reug Reug dina harceler mbër ci
Boy Niang dafa làmbee.
Waaw
làmb?
Ay Boy Niang.
kañ père lii laa bëgg.
Parce que ay combat du ma gis muy harceler, dafa dal.
Reug Reug moom du def loolu. Dafa dal, du def loolu.
Day déglu.
Day bëre. Et puis boo gisee sànq ma tuddal leen lutte traditionnelle ak boy, boo xoolee ci les plus grands champions yu nekk ci biir làmb ji, boo ci xoolee ñaataa ci jaar lutte traditionnelle ak ñaataa ci jaarul te doon dégg daali, ñi
Waaw.
Ñi jaar ci lutte traditionnelle sax, ñu bëri dañu échec, ñu bëri dañu échec ci lutte avec frappe.
jaarul te dégg daali ñoo ëpp. Parce que ñu ci bëri tam ñu jóge ci lutte traditionnelle bi ñu ñëwee ci lutte avec frappe am nañu problème.
Bu ñëwee arène dañuy juum. Jële ku mel ni Selemele,
Mais la preuve nu mu tudd, la preuve Paul Maurice.
Ah gi xam nga li dëgg sa li nga wax ni as
Non, ñu bari.
Non,
Antoine Bakhoum.
Ah
mais man as Bécaye man.
Waaye yow kii mu la tuddal léegi. Kii mu la tuddal léegi làmbam ji paase damaa rus.
kon.
Kan?
Ordinateur.
Loo ci rus?
La ni mu bëree làmb, gis nga làmbam ji.
Déedéet, buus buusee da nga comprendre lenn.
Làmb joo xam ni yow bu arbitre ne prix boo xàccee mu taxawi nele boo taxaw téye say loxo mu
Waa defal ndànk. Déedéet, comprendre
Waaw, dafa miinagul
ñëw.
dafa miinagul buusee bu
bëre dóor, mais bu dee ci bëre man ko ci yombut.
Mais dóor ak bëre ñoo ànd. Waaw, loolu nag du làmb fii, arène ak fii bokkul.
As Bécaye champion bu mel ni ordinateur.
Waaw.
Fii da ngay préparer ay dóor.
Champion bu mel ni ordinateur nekk yaakaaru séeréer si.
Dóor moom foog nga koy jël.
Dañ ko war a teel a canaliser mu arrière ci tuuti ci côté li simple bi pour mën a concentrer wu ci bëri dóor.
Kuy moom boo ko dul jël da ngay tànn adversaire. Ngay def ni man rek.
Jërëjëf sàppali, guddal
Waaw,
As Bécaye nga kaay wax la ñaari
fan waay.
comme ni Reug Reug def.
non, as Bécaye fi ordinateur toll ak li mu gagné ci médaille ak li ordinateur def ci li simple, dafa jot saison bii di ñëw nii ñu arrièreal ko mu génn ci li simple, may xale ñu dem tànn si sas mu ñëw tànn ci bëri dóor.
Ah, dimanche 2 millions 3 millions neexul a bàyyi de.
Non, as bokkul as ordinateur mbër bu mën a bëri 100 millions la ci làmb.
Waaw.
As ordinateur am na qualité bu mën a bëri 100 millions. Xeetu bëri banque bu toll su mën a bëri 100 millions. Am na mbooloo mu koy topp bu mën a bëri 100 millions.
Xeex ba.
Tey jii ak lépp lu mënti am làmb kenn du indaale lépp. Leneen li da nga koy jàngi ji, leneen li dalay dab, leneen li ay ndaanaan da koy def ci yow. Dama daan dégg Père Balla Gaye Ndour mu daan wax Balla Gaye numéro 2 lenn. Bu ko musaa gunge ba ci géew da ka daan wax ne ko yàpp entraînement, yàpp ñaan, yaa dàq bëre. Kii loo nga liggéey liggéeyu ko. Am na ay wax yoo xam ne day dolli mbër. Mbër mu mel ni ordinateur na ko séeréer si gën a jàppale, gën koo arrière loo ci li simple ndax mu mën a jege bëre dóor, ndax séeréer si bu ñu Ama Baldé fële fële, Boy
Day dolli mbër.
Mais teel na.
Niang fële fële, ah
Omar Kane Reug Reug bi mu bëggee réussir dafa xëy
Mais
Ordinateur loolu teel na ci moom.
abandonné la lutte simple,
teel na.
dafa jot ñu may ko sansam,
Non, am na xaalis
concentré sur la lutte avec
dafa jot
ci làmb.
frappe.
ñu may ko sansam.
Kan?
Lutte traditionnelle ordinateur lekk na ci dara.
Non, ordinateur loolu teel na ci moom.
Lekk na ci dara.
Eggagul fu muy eggagul.
Yow xamoo da nga yow yëgoo li xew.
Mais kañ la yegg Boucher?
Yow
Eggagul fu muy
Ordi kañ la
yëgoo li xew.
bàyyee lutte traditionnelle.
yegg Boucher?
Non, yow da nga yëgoo li xew.
Ordi kañ la yegg kon?
Na ordinateur fayagul.
Ordinateur jël médaille yëpp.
Pa Modou, ñu xool benn làmb te dellu siwaat.
Waaw.
Ayca.
Ah, kii ndaanaan bi xool ko lii xeetu
Ordinateur Lamine Petit Sélé. Ordinateur. Arbitre. Ordinateur Lamine Petit Sélé. Arbitre. Lamine Petit Sélé gaañ na ordinateur. Ordinateur daan na Lamine Petit Sélé. Ordinateur daan na Lamine Petit Sélé. Ordinateur daan na Lamine Petit Sélé.
Ah, xam nga ni Az.
Boobu rëy na. Mi ngi noonu, am na carrière ci bëre.
Waaw.
Mais li nga wax ni daf ci am solo.
Waaw.
Néew mu bàyyi lutte simple. Mais nag mu commencé di def comme rëg-rëg, di rocceeku nànk-nànk.
Non.
Bàyyi yenn tournoi yi rëcc ko, mu concentré wu ci lutte bëre dóor.
Az.
Parce que pour mu am ci carrière, bu dee bëre bi pare na, mën na ko. Waxatu nag léegi xeex bi, parce que di bëre di xeex ak bëre simple du benn de.
Mais Az, ah, buur may
Ah, dafa am daanaan yu fi jotoo
Te boo xoolee
ma
non, dafa am daanaan.
Balla Gaye, Modou Lo, Gris Bordeaux, Eumeu Sène,
buur daa am lu may ñaan Az.
Waaw,
ah, ñooñu
Buur.
may naa la ko.
ñëpp ay champion lañu. Dégg nañ daali mais demuñu buur, déglul fa dem.
Lii may li
Père, tey am na benn làmb
Dégg nañ
non buur.
boo xam ne, am na
daali mais demuñu lutte simple.
Waa xam nga Az moom foofu li non point bi nga taxaw nii buur buuse même ma ñëw.
benn làmb boo xam ne, am na benn làmb boo xam ne gaa ngi koy laam-laamee, mais
Mi même ma ñëw buuse.
Bu am amoon ban ak ban?
Az Bécaye.
Su amoon xaaral sàppale xaaral.
Waa dafa nag
làmb ji su amoon
Waaw.
non.
nga weddi mbër mi muy Reug Reug Modou Lo, bu amoon nga weddi Reug Reug, jàpp ni xamul dara
Muy kan? Koy weddi?
Non, li muy wax nii àgguñ ci.
Modou Lo ko man.
fuuf, ndax ni muy xeexee
Xam nga man li may wax Az Bécaye du benn. Az man li may wax ak li buuse
Non, nee na xajul ci Modou Lo.
ak sañ-sañ bi mu am.
Az man li may wax nii.
Modou Lo Reug Reug, man mën naa cee teg kayitu kër ci Modou Lo, ndax xeex ya bokkul, bëre ya bokkul, te Reug Reug ni Modou Lo di xeexee arrangé wu ko.
Waa Az man li az li may wax nii man àgguñ ci loolu. Àgguñ ci loolu. Gis nga dafa xoolal Az
Waaw, mais Modou Lo du mi ngi bëreeg Siteu. Bu paree Reug Reug a ngi fi. Ay ca vas-y.
man li buuse di wax ak man li may wax du benn.
Ah.
Da nga laal tey benn champion boo xam ne nii intérêt la ci làmb mu concentré wu ci lutte avec frappe.
Mais moom fa kooku sax, mais père, lu la bëgg a def foofu débat bi sax moom, te ñii seen combat yi la ñuy wax.
Waaw même ma ñëw, même ma ñëw buuse, même ma ñëw, même ma ñëw bu wérante ma. Wa non non damay yaatal,
Waaw, da dañ ciy laal rek,
Waral
damay yaatal.
dinañ ñëw.
Xam
am na lu ko waral,
Waa
nga tax ma yaatal, xam nga tax ma yaatal.
bu ma woo dimbali ma bu ma woo.
Waa Liiru, may ko mu ñëw.
Dama bëgg, dama bëgg, dama bëgg, dama bëgg.
Am na lu ko waral li tax mu concentré wu ci booy bi ne am na lu xew ci
Ah,
Waa Liiru, may
suuf.
barki Khalifa Ababacar si ma
ko mu ñëw.
Xam naa ko.
yaakaar surtout la làmb dara man intérêt làmb laa gëm.
Yow dimbali ma. Xam na li ngay joobee.
Waaye bu fi
Waa développé rek.
Xam na fi ngay joobee.
bon, léegi c'est interdit, waat interdit.
Waaw, nangu naa ko. Léegi li man li sama problème mooy li sama problème
Mais père kii xam naa
Gëm nañu li ngeen di wax.
dafa am ay mbër yoo xam ne nii série si dañ leen war a mën a jàppale ñu gën a mën a ñëw. Zambala mbër mu waaw non des na âge ba léegi day am problème combat.
Non, Zambala ñëw na. Non, loolu ci waa lamb ji.
Jam téeri day am problème combat.
Ganja Fama.
Général Malika.
Waaw defal nànk rek ma ñëw, defal nànk man mi commencé wax mën naa ko àggali.
Ah non, jam céeri xam naa ko.
Ah xale bii Tony Junior, Tony Junior
Ñi muy lim ne dañoo saf
Jam céeri ndaanaan, waaw.
xoolal Tony Junior dañ ko war a jàppale.
koo ko jox mu bañ.
Am na combat Tony, am na combat.
Mais to jam tóoni mi.
Général Malika dañ ko war a jàppale. Amuñ combat, dañu am problème combat nii.
Tony am na combat.
Waaye gi nga ordinateur bi soo gisee ma taxaw ci âge
Tony mook Tonnerre ñooy bëre.
Waa déglu ko mu pare.
Doudou Sané yàlla dimbal na ko dugg na kalaaf.
Waaw.
Waaw, Doudou Sané.
Am na benn doomu Robert boo xam ne làmb amoon na ci moom yaakaar, Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye.
Waaw.
Nañ ko gën a jàppalaat maire ko sens nga xam ne doomi mbër la mën na ñëwaat ci làmb.
Waaw.
Mais gi nga ordinateur soo gisee ma taxaw ci dafa am ay phénomènes yoo xam ne ni ordinateur boo ko xool da nga gis ne moom xeetu jël yi muy daan te gis nga li gën a jafe ci mbër moo nekk ci moom mooy
Technicité bi dafa rëy.
Mais da lay daan ak tànk bi.
mbëru lutte simple boo xam ne nii, mbëru lutte simple boo xam ne nii bu ñëwee ci bëri dóor li koy topp du topp sax mbëru olof yi.
Technique ba bari.
Mais ordinateur ba tey dabul Reug Reug ci bëre.
Waaw même ma ñëw, même ma ñëw poussé, même ma ñëw.
Dabul.
Reug Reug ci bëre.
Ah bon?
Déedéet, ba tey dabul Reug Reug ci bëre. Man maay wax ak yow.
Ba loolu waxatuñu Reug Reug, Reug Reug dafa réussir. Da ngay wax ku réussir ak kuy doog a débuté ku jàll ba pare.
Ku jàll ba pare
Pour ordinateur mën a gën a réussir nag 100% lenn laa koy gën a lancé ay mbokkam.
il faut mu gën a concentré wu.
Na gën a maytu gi nga ndaanaan yu bëri yu làmb yi seen carrière yàqu. Équipe nationale moo leen gën a tardeel. Te bi làmb jeexee amatuñ dara ci équipe nationale.
Dëgg la.
Génn xeexal sa réew jar na lu ne. Waaye day fekk nga am ci dara bu ëllëgee boo demee ba bàyyi bëri mën cee yor sa njaboot. Gars yi ay médailles rek lañ am ci équipe nationale bi. Dara lañ ci amut.
Waaw, mais waaw, d'accord na, mais
Te jot na tamit ASBK non as li may wax nii dama koy lancer rek as même ma ñëw. Ordinateur
Mais lutte
patriotisme.
na gën a arrière tuuti pour mën a concentré wu ci bëri dóor, ndax lii moromam yi di am ci bëri dóor mën na am lu ko raw buñ ko amee encadrement am ñu ko jàppale ASBK yi.
simple bi aussi, Fadam, compétition la.
Mais jël bi ordinateur daan waa ji sele mele nii Pape wonewaat ko parce que jël bi dafa xaw a
Jële bu rëy la si.
Mais
Non, moom ndaanaan la
jaaxle.
jël bi Reug Reug ko jëkk daan.
vraiment, ordinateur ndaanaan la, champion la.
Jël bi Reug Reug ko jëkk daan.
Xoolal combat bi, xoolal te day sëgg ci suuf, xoolal ma nga ci suuf.
C'est pas possible.
Waaw, jël bi Reug Reug daan na ci mbër.
Waaw.
Affaire bu doy waar a ngi ni, affaire bu doy waar a ngi ah, ndaanaan la.
Jël bu dul jël jinne Reug Reug daan na ci mbër.
La ninki naka.
Et puis ordi ñu ngi lay encourager, ñu ngi lay encourager nga gën a farlu, xam ni war soxla nan la.
Góorgóorlu ci bëre dóor.
Waaw, on a besoin de toi ci làmb, nga ñëw nga bëri.
Mais nag as war nañoo def plateau série si war nañ ci am ay quelques yu ñëw fii.
Non, yii rek plateau séeréer la, ñun ñëpp ay séeréer la.
Waaw, non, comme tey jii seen ay ñi yor wàllu simple ñu indi leen
Am naa maam.
Père
Waaw, dinañ leen indi.
fii ci plateau bi.
jam téeri belende làmb ju rëy la.
Jam ceeri bi ma koy wone gars yi gisuñu ko woon, Cees laa ko fekk mu
Jam teeri booy ñemewuñ ko.
Mais may bàyyi bala loo wax ci jam téeri belende?
ngàdd waay.
Combat la.
Combat bu neex la.
Mais attends, âge balaa.
Jam teeri Blindé.
Njuga Ja moo fa indi benn mbër à Thiès.
Blindé booy ñemewuñ ko de.
Kenn ñemew ko.
Barki dem ni mu def waa ji ci
Bëreeg jam ceeri.
Kenn ñemew ko.
arène bi.
Et yaa ngi may dégg, jam ceeri benn mbër bu fa Njuga Ja indi.
Jam ceeri moom Mame Balla combat la.
Ah non, keroog laa xam ne jam ceeri war naa mën a doon champion bu mag a mag.
Déedéet.
Moom Mame Balla combat la.
Mais dañuy seetaan beneen combat, dugg ci
Mam Balla ko raw.
Waaw, jam ceeri.
beneen waxtaan. Ñu xool beneen combat, Pape.
Jëlaat nañ ko.
Indil nu benn combat bu neex. Ñu continuer.
Réglé rek.
Xoolal bu baax, xoolal, xoolal.
Benn benn dalul.
Xoolal, xoolal.
Kanam gaa ngi nii, dara laalu ko.
Arbitre dafa jël 100 francs, mu ne ku nekk na jël fenn, ma ne ko jëlal.
Ndaxte mu di Bombardier Yékini tamit, loolu it ci stade Demba Diop la woon. En bien bu ñu xoolee dañoo nekk ci Gris Bordeaux, Baye Mandione. Baye Mandione du am na combat wala amul combat?
Non,
Bàyyi na làmb.
Dafa bàyyi.
nee na bàyyi na.
Mu ne bàyyi na.
La warta bàyyi war.
Gris Bordeaux moo am combat, mu war a bëri ak Ama Baldé.
Mook Ama Baldé.
Bu invité nañ fi Gris Bordeaux, waxtaan nañ ci ak moom. Mais bu nu waxtaanee ñun, ah, ku nekk joxe ci sa xalaat. Gris Bordeaux ci biir làmb, est-ce que li ko ci dese bareeti na?
Waaw, xam nga âge mooy question bi ma laajoon, xam naa ça a un peu dérangé. Dama wax ni dafa am ñoo xam ni tey ñu ngi au bord de la sortie. Muy Eumeu Sène.
Moom balaa ngaa dugg foofu dama lay may parce que am na ñu la mere ci question bi nga wax Gris,
Waaw.
Gris Bordeaux ci laa bokk man mii.
nga wax tudd baatu nul.
Mais la sa yoon new ci.
Waa xëj na
Sama yoon fukk ak
Waaw,
bon.
juróom-ñett man waxuma yow daf ma mere.
lan waay may nu ñu waxtaan waay tam.
Waaw, moom moo wax, moom moo wax.
Waaw, mais wa day wax, mais loolu dara nekku ci.
Gis
Acca vas-y.
Mais am na droit wax.
nga âge.
Et puis yow
Yow lan la?
Gis nga âge.
léegi wax ci rek,
Gis nga âge.
Ah mais non, c'est honte.
après may naa la ci 30 secondes, après nga dem.
Waaw, tey bu ñu toogoon plateau France 24 wala TV5, bu reporter bi maanaam utiliser le mot nul, du ñu mer.
Waaw, kenn du mer.
C'était une simple expression.
Waay
Te aussi démontré naa ko mooy dafa am Gris a été le tigre de Fass le plus contesté.
waay waay.
Explosion Fass mën nañu sax ci intronisation boobu la jógee. Ci la ñoom Papa Sow demee, ci la ñoom kati ñoom nangam ak nangam demee. Donc li ma bëggoon laaj rek c'était une waaw, li ma bëggoon laaj wala wax nga ne boobu kati mu ngi ci mu ngi jeex ya.
Non, kati fekk ko fa, kati fekk ko fa. Waaw,
Li ma bëggoon laaj rek mooy est-ce que il a fait mieux que Mbaye Guèye ou Moustapha Guèye?
ak Tafa Oumou Safari.
Loolu rek la, mais Gris c'est mon ami. Waaw, mais fan laa
Voilà, léegi continuer.
Nit ku ne da ngay xam ne dafa
nekkoon sax?
Waaw, ci Gris
am njaboot.
Ci Gris Ama Baldé.
Ku nekk dafa am njaboot.
ak li ko ci dese
Bàyyi ko booy jàmbur da nga
Xam nga tey
quoi.
koy wax la lu rafet.
xam nga tey Gris Bordeaux.
Waaw, ñëpp am njaboot.
Gris Bordeaux tey dafa yegsi.
Yaa ngi am loolu doy ba pare lijjanti leen.
Ah
Man lan laa am lu ma doy?
Dafa yegsi fi mbër yu mag yi
Man lu ma son mun naa ko naan.
waaw.
ngéeru déglu laay.
Waxuma yow, dama ko tooñ.
Dafa yegsi fi mbër yu mag yi yegsi. Mooy kii di Gris Bordeaux, kii di Eumeu Sène, kii di Bombardier, dañoo yegsi presque à terme de leur carrière. Te ñoom comprendre nañ ko aussi.
Donc fa mbër yi tolloon mooy bëreeg say mag, bëreeg say morom, bëreeg say rakk. Te dañu toll tey ci bëreeg seeni rakk. Mais dafay bëri benn combat bu capital, combat bu un peu fou ci moom.
Par rapport ak ki muy bëreel quoi.
Non, combat bu fou sax même moom ci carrière am. Mooy tey dafa jugee ci défaite ci digganteem ak Fawzeyni. Toog toogaay bu yàgg bëriwul. Avant su Ama Baldé dugg ci loxoom. Ay calcul doxoon fii. Est-ce que Ama dina daan Modou Lo nekk un roi des arènes nangam nangam. Waa Fass am opportunité bëri un combat royal. Malgré tout c'était pas le cas. Modou Lo conservé couronne am. Donc Ama Baldé Non, dafa màbbal sax lu bari.
Loolu wax dafay xaw.
Parce que tey Fass bëri woon combat royal. Loolu explosion la. Yàlla def, Yàlla xañ leen ko. Loolu moo nekkoon calcul bi. Modou Lo toogaat ci couronne am. Ama Baldé bëri combat bu capital, combat bu bari coow, bu yàgg, 6 ans d'affilée, blessure dab ko fi moom, am lu mu wàññi ci moom, quel que soit alpha.
Waay.
Am na lu mu wàññi ci moom.
Non, waay, Ama dinañ ñëw ci Ama.
Donc mu neex mu naqari, Gris Bordeaux, Ama Baldé moo ko war a gën a bëgg combat bi. Mais li ma jaaxal âge.
Mooy lan, buur?
Bugguma wax.
Non, di nga wax.
Non, li la jaaxal lenn la.
Non, bugguma wax.
Est-ce que Ama Non, man maa koy waxal.
Lan nga bëgg a wax?
Non, bugguma wax.
Buur, lan nga bëgg a wax?
Man maa lay wax.
Damaa weex dunqu.
Non, waxal rek, du la wàññi dara.
Bilaay âge, damaa weex dunqu.
Du coow jëriñu dara ci réew mi.
Bàyyil noonu, xam nga kër bukki coow gëju fa.
Waaw, fii bañu coow.
Waaye dafa loo xam ne ñemee ma ko wax âge.
Bon, man li ma ciy wax Bon, li ma yow Fadam.
Lan nga bëgg a bañ a wax, lan ngay ragal, lan ngay tiit? Waaw.
Fadam, déglu ma fi, man li ma ciy wax.
Waaw.
Ama Baldé depuis toog na ay 5 ans bëriwul. Mu bëri ak Modou Lo, daanu ci. Muy dut bu dugg ci boppam. Di dute. Di daje koo xamante ne nii sànni tàccoom lay bëri, wax ngeen ko fi keroog. Bu mu ko weddi Gris Bordeaux. Sànni tàccu ku koy bëree, ay bal perdu rek a nekk ci sa yaram. Est-ce que Ama Baldé tamit warul Est-ce que warul sóoraale loolu?
Est-ce que mu ngi compétir? Ah, xam nga lu ma tiital.
Mais buur, même ma ñëw foofu.
Parce que combat bi Combat bi Écoutez, combat bi combat bu doy waar la ci Ama
Dama lay jox rek, dama lay jox.
capital.
Baldé.
Ndax ki muy bëri bandi la.
Parce que ñàkk ko Wóorul te normalement Ah, et normalement bu ñu xoolee ci ngone, ci doole, ci lépp, Ama Baldé moo war a moom combat bi.
Non.
Az, doguma la, Yàlla bu la jee dog. Az, dama lay wax leen nga bàyyi ko xel bu baax. Gris Bordeaux, Ama Baldé daan na ko ci làmb, du gàcc ci moom. Waaye Gris Bordeaux daan na Ama Baldé, gàcc la rek ci Ama Baldé. Az, li ñu war a wax te war ko wax te Sénégal yëpp di ko xaar ci ñun, mooy Ama Baldé bii ñu gis contre Modou Lo du Ama Baldé bu ñu xamoon.
Ci forme wala?
Ci lépp.
Mais pourtant indi na dara.
Non, Az, Ama Baldé ma ma xamoon mu bëri Malick Niang. Ama Baldé ma ma xamoon mu jàkkaarloo Amdi Moustapha Tine. Ama Baldé mi ma xamoon mu ñëw dëggal boppam ci combat yi gën a jafe ci làmb. Ñëw daal di jàkkaarloo ki nga xam ne mooy guy gi. Ñëw jàkkaarloo ki nga xam ne.